Ren nag dañuy tudd baatu pureté, tudd baatu légèreté, tudd baatu exaltation, tudd baatu chute libre. Waaye ku si nekk fa nga bokk doo ko foog, ndax pureté dangereuse, bu ñu tuddee danger bi ci pureté, daanu gu kawee tax. Bu ñuy tuddee danger ci légèreté, yéeg gu gaaw a tax. Lu jar a dégg la. Xëy na sax duñ ci xuus ba mu jeex, waa kon koor gi gàtt, waaye xanaa ñu laal ci tuuti rek. Ndax bu ñu nee pureté, pureté ci lan lañ ko miin? Ci diine lañ ko miin, ci yar lañ ko miin, ci mbaax lañ ko miin, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu mu bokkal. Waaye xam nga bu ñu nee nit, nitee tax. Et pourtant bëri na ku Yàlla xëy jéppi, pureté dangereuse tax. Lan moo tax? Ndax da nga topp pureté bi ba fàtte ni nit nga. Da nga topp pureté bi ba fàtte ni nit nga. Kon nag li la waroon wàcc na ci, Yàlla wàcceel. Bëri na ku xëy ñu ne da ngaa doyadi, baaxoo, da ngay caaxaan. Waaye nga xëy xëy Yàlla yëkkati la façon boo xam ni ndax da ngaa xëy yedd sa bopp, xam ni li nga nekkee jaaduwul ci yow ak sa bopp, sa diggante ak sa bopp jaaduwul, masak sa diggante ak sa borom. Kon nag nga nangoo dabaatal. Xanaa xamoo leen ni foofu la ñu bëri di daanu ci wax ja Serigne Cheikh waxoon ne xale mooy yar moroomu xale. Ñu bëri dégguñu ko. Lan moo tax? Bu fekkee xale mooy yar moroomu xaleem, kon léegi wolof baatu magum jëmm fu mu ko teg? Baatu magum jëmm fu ñu ko teg? Est-ce que mag ci jëmm lañ koy natt? Est-ce que ci xel lañ koy natt? Est-ce que ci ruux lañ koy natt? Kon nag buñ nee xale mooy yar moroomu xale, ban xale ko taxaw? Xaley jëmm, xaley xel wala xaley ruux? Ndax mag dana màgget ba béy jaaw ba dee rek des ci, et pourtant xale yu ruux lay doon. Kon nag ba muy wax wax ja, xale yu ndaw yi taxuñu, ñi béy jaaw te war a dabaatal bokk nañ ci. Kon nag am na loo xam ne buñ ko miinee ci benn façon bi lu jar a jàngaat la, ndax nafar du wees. Dama koy waxtaan ak mbokk yi fan yii rek, ma di leen laaj baat boobu wolof di wax, li Yàlla xam doy na, fan lañ ko teg? Ndax góor gi daf ñu jàngal ni Yàlla ci wàllu xam-xam du tudd quantité, du tudd quantité, waaye sagesse lu ci nit am du ko doy, ndax sagesse ay jëriñ nit. Mais kon baatu wolof boobu fu mu tegu? Wax ji jarul muy gudd sax, ndax yi am solo yëpp a ngi ñëw. Tey moom dañuy barkeelu rek te ubbi xol yi, fekk koor gi di jeex, ñu mën a jël lépp luy xam-xam, lépp luy jëriñ, te jëriñoo ko, sax ci, te bokk ko ñiñ ko war a bokkal. Ah, Yàlla nañ ko yàgg fekkee, te fekk ko fañ ko war a fekkee, ca ëtt ba ñu bokk, te Yàlla buñ fa dañ, ci mbaaxu Yàlla ak barke mag ñi. Ah, ñi moom yëf yi wax nañ lépp. Yàlla xam na ni saalit naa yàgg na, ndax fan yi ci ginnaaw rek lañ doon nafar baatu jihaad. Xanaa xamoon ni bëri na ku bokk ci xare gi te bokk ci jihaad gi. Bëri na ku bokkul ci xare gi te bokk nga ci jihaad gi. Jihaad du problème mu taxaw naa fa ñëpp taxawee de, ndax xanaa xamoo leen ni ngistal ci bëtu Yàlla sax am na. Maanaam nit ki def deful te Yàlla tax, dafa def ndax bëgg Yàlla gis ko. Nit dina malhonnête ba àgg foofu. Kon nag bokk ci xare gi te bokkoo ci jihaad gi mën na nekk. Et pourtant nit di nga taxaw ak moom ci xare war ko def face, Yàlla boole na ko ci jihaad ji, te yow mi def di mi ko def face boolewu la ci jihaad ji. Yooyu yëpp di yu jar a bàyyi xel. Moo tax mbir yi simple, waaye ni ñu ko Serigne Cheikh jàngale woon, bu dara jafe ba nga jàpp ni yombul, waaye bu la dara yomb ba nga jàpp ni jafewul.
But most importantly, as every excess is harmful, when does purity or lack of it become detrimental to one's progress? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.